Bousso bi Bousso moom Seydina Omar Bousso, li ko waral mu kóllëre, waaye muy sunu sëriñ di sunu soppe itam, jàpp nu jàpp goo xam ne gi tax na li bis bi di xat-xat, at mu jot dana nu fi jaar ngir jéem a feeñal sunu yéene ci liggéey bii ñuy mot li yéene sëriñ Omar Bousso tam bàyyee ko woon ci Xaadimu Rasuul, te mooy dundal guddi gàmmu gi fii ci Kajoor. Gàmmu gi nag murid yëpp ñu ngi jëlee ndigal li ci sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides. Ñoo ngi ñaan sama borom yokk fanam ak wéram, waaye njabootuk sëriñ Omar Bousso gépp ànd ko ak sëriñ ci njiitul sëriñ Amdi Moustapha Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëriñ Omar. Noo ngi koy nuyu te di ko ziyaare, waaye nag di nuyu sunu sëriñ, sunu soppee sëriñ Bousso bi mi nga xam ne moom la ñu ñëw tey fii fi këram, mu boole ñoo kenn ci ay jëwriñam ñu koy wax sëriñ Cheikh Mbeng, mu war ñoo fàttali gàmm gi cosaan li nga xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci sëriñ Touba jaar ci sëriñ Omar, mu daa ko dundal fii, waaye sun borom dogal ba nga xamee ne ab liggéeyam mat na itam, yàlla na ko sama borom dolli ay ngërëm ak leer, njaboot gi di wéyal yéeneem ja ak mébétam ya. Saa yoo déggee seen kàddu rek, gàmmu Kébémer la, wala jumaa jee ñuy tabax ca Touba Guédé, wala addiye yi nga xam ne sëriñ Omar daana ko dajale ak ànd ko ak taalibe yi di ko jëbalaat. Loolu rek ngay dégg seen kàddu ci at mi. Loolu nag mooy tegtale ne sëriñ bi ñoom ñi ko fi wuutu ñi ngi jéem a mottali naal ak mébal ya. Yàlla na yàlla dimbale ba ñu gën ko mën a àggale. Kon sëñ Pape, agsi nañu fi tey, rajo RTS Touba Mbacké FM 99.2 lëkkaloo ak Baye Jagal TV ñëw fii tey, bëggoon rek nga indil ñu kàddu yi fàttali ak sant ak soññe ak ñaan yoo xam ne dana bàyyi ko ci sëñ bi, jëm ci njaboot gi, jëm ci taalibe yi, jëm ci soppe yi ak dëkkandoo yi ci bisu gàmmu gi.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, judd ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu waajur yi, di sant sëñ Touba bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool, di ñaanal tamit jabootu sëñ Omar Bousso yëpp, di ñaanal sëñ Omar Bousso Yàlla yokk ko leer ci bunt bi sëñ Amdi Moustapha Bousso ànd ak rakam yëpp jóge Touba ñëw fii ci gàmm gi di wéyal ndigal la seen waajur wàccoon fii ci Kébémer. Ah, sëñ Amdi Moustapha nag ànd ak njabootu sëñ Omar gépp ñëw fekk sëñ Bousso ñu koy màggal fii at mu nekk fii ci Kébémer. Ah, ginnaaw loolu nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni gàmmu gi ñun da ndigal lañ ci am, ndax at moo sëñ bi foo demee màggalu Touba, boo koy bu dee bu nu woowee ba nuy tàggu danaan ba lu ko nuyoo rek mu ni gàmm ga, gàmm ga rek la ñuy wax. Gàmm gi nag ñu ngi koy doxal fii ni ñu ko war a doxalee Kébémer, ah, ci njiital daayira Mouwahiboul Naafi ba xam ne maa ko jiite fii ci Kébémer. Ah, dëkk yëpp nag fu taalibe nekk rek di jóg di ñu jàppale, waa France, waa Italie, waa Amérique, amul kenn ku ñu bàyyi, ñu ngi jàpp ci bis bi, xam ni luñ fi def rek seen bopp lañ ko defal. Di sant tamit waa Mirina Diop, di sant waa Ndar, di sant waa Louga, di sant waa Kandala Mbeng, di sant waa Xaaji Gueye, di sant waa Kaneen, di sant ñëpp ñoo nga xam si jóge nañ fii ñëw fi, di war sant waa Mbour, bàyyiwuñu kenn. Di sant tamit soxna yi sëñ bi, ñu ngi leen sant ndax yaatal gi lu mel am fii rek ñoom ñoo ñu yaatal. Di sant tamit rakki sëñ bi ak magi sëñ bi, di leen sant ñoom ñëpp ñuy jigéen nekk ci fii ci kër gi. Ginnaaw loolu nag sëñ bu soobee Yàlla dañoo booleeg moom. Li ñu booleeg moom nag dañuy fàttali ni comme ni nga ko waxee rek, sëñ bi nee na ñett yi la am, mooy màggalu Touba ni ko sëñ Touba santaane, lu waay am boo ñëwee boo ko joxee mu defal la ko ci. Gàmmu gi lu waay am boo ñëwee boo ko joxee mu defal la ci, ak addiya yi jëm sëñ Muntaxa xam ne way juróom moo ko doon saxal at mu ne. Lenn nag laay gën a soññi mbokki taalibe yi, ndax man moom sëñ bu soobee Yàlla da ko dogal muy koo xam ni du laaj kenn addiya, musta laaj benn taalibeem addiya. Man mi président daayira bi nag may soññee, man maay sase, man maay bàyyi. Sëñ bu soobee musta laaj kenn addiya lu dul li jëm ci sëñ Muntaxa, dana la woo soññ la, loo ko ci jox mu boole la ak boo buñ joxee dërëm mu def ca 20 dem yóbbul sëñ Muntaxa. Loolu moom war nañ koo seede bu baax a baax. Ñu nag sëñ bu soobee duñ ko gërëm, dañ koy ñaanal, dañ ko ndax taxawu nañu, taxawu na taalibeem, xam na taalibeem mooy kan, xam na soppeem mooy kan, xam na waay juru taalibeem mooy kan. Ah, ñun nag liñ koy doyee lépp wax dëgg fa Yàlla, Yàlla defal na matal na ko, ndax ab sëriñ boo ko nuyoo mu tàmbalee te sa maam ba say maamaat limal la ko mu egsi, di la gërëm di la ñaanal ca.
Laajul kenn àddiya, loo xewle moo fay jiitu, looy soxla moo cay taxaw. Ñun amuñu luñ koy defal lu dul di ko ñaanal. Ah, suñ xol sedd na moom ci moom guy guy guy. Bu jógee nag, sëñ bi Baye Jagal communication, ñu ngi lay sant ni la gërëm ci kóllëre nga xam si am nga ko ñun. At mu ne nga bàyyi sa yitte ñëw fii agsi ci ñun, waxtaan ak ñun. Léegi nag ci kàddu yi may mujje mooy di soññ mbokki taalibe yi, di wax ni ñun guddi yi ñu bis yi ñu am moom la sëñ bi am, mooy màggal Touba, gàmm gi ñu defee Kébémer ak addi yi xam ni moom da koy yóbbul sëñ Muntaxa xalifa bi ak ku fi teewal sëñ Touba rek, noonu la koy doxalee. Maanaam buñ ci defee dërëm mu def ci ñaar fukkam, loolu moom ñu ngi koy seede. Ah, sëñ bi nag yàlla ñu ko booleeg ñun, waaye nag moom it mënuñu koo fay, ndax xam nga am sab taalibe mu ñëw ni la màggal gi weesu dañoo dajale ñu toog, mu ni waat naa ko ci barke sëñ Touba ay murit saadix ngeen. Loolu moom sëñ bi moo ñu ko wax ñun taalibe yi, ni waat naa ci sëñ Touba ni ay murit saadix ngeen. Kon nag ñun amuñu lu loolu saadix yooyu mu ñu wax ni moom lañu moo ñu ko ji. Moom moo am ak lewetam ak laabiiram ak yëg doomu aadamaam ak mbaaxam moo ko am, ñu ñeme ko. Waaw, ñoo loolu lu ko ñemeloo muy bay ci yoonu sëñ Touba woo xam ne nag macha allah macha allah, amul ñun amul, wax naa ko, ñun taalibeem amul sëriñ bu ñu ñee, ñeewuñu benn sëriñ. Ñu ngi sant yàlla lool bu baax ci loolu. Waaw, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gàmm gi programme bi, ah, sëñ bi yàlla da koo baaxee mu bëgg alxuraan. Li weeru safar wi tëddee, bu tàmbalee lay tàmbale alxuraan ba weeru safar wi jeex, mu wàcc ci fanweeri kaamil. Bu dee lii la alxuraan ji lan tàmbalee bi ñu xëyee suba, bi ñu wàccee alxuraan yi ba pare ñu berne benn añ, muy teeru ay muy kii ay taalibeem ay soppeem. Wax dëgg yàlla suba dañ koy siyaaru ba ngoon jot. Buñ paree nag ñu jublu ci reer yi, buñ berne reer, buñ reeree ba nag sëñ Xaadim Kebe mooy fanaane guddi gi. Fanaane gi muy fanaane guddi nag tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan fanaane guddi gi ba keroog muy jeexal, ndax kër gu màggee dan moom la ni mooy suñu jeexital, moom xalifa ba nekk moom la ni mooy suñu jeexital. Noonu la programme yi demee. Waaw, ñi sant ñëpp nag programme ki wàllu wi nag moom taalibe yi ci jàpp, ñi ngi gërëm taalibe yëpp. Ku am sa dërëm nga indi nga, ku am sa ñaar dërëm nga, ku am sa junni, ku am sa million nga indi nga. Waaye loolu lépp nag moom li may la wax rek, sëñ moom mënuñu koo fay, moom mënuñu koo fay. Yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu ko yàlla bàyyi ci kanam, bàyyi ci ak njabootam, yàlla na ko ak njabootam ëllëg aw ba dara lu am lu ko metti. Waaw, alhamdulilah rabbi, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax, di sant sëñ bu soobe, di sant ak njabootam, di sant ay mbokkam. Waaw, am nañ ni yaakaar ni moom bu soobee yàlla yonent bi fii moom boo fiy ñëw rek sa xel nag ñoo ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kóllëre nga am ak ñun. Yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla na la yàlla lii ngay def nii yàlla na dem ba nekk sab télé bopp, yàlla na ko yàlla def, yàlla mën na ko, yàlla na ko def ci barke sëñ Touba, barke sëñ Omar, barke sëñ Bousso. Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëriñ Cheikh Mbengue, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mel na ne bokk na ci jëwriñu sëriñ bi itam ku ñuy wax sëriñ Moustapha Cissé, moom itam sëriñ bi yebal ko mu war a ñëw, bëgg rek mu defal na ak pàttali ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom la ñu dëkkmal tey, te ngëneel yu ci nekk yépp sëriñ Touba di ko junj ba taxoon mu yebaloon sëriñ Omar Bousso mu ñëw fii àndoon ko waa dëkk bi nga xam ne moo di waa Kébémer. Sëñ Moustapha.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Ginnaaw bi ñu santee yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi, bàyyi ko fi ba naal yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ak jullit yëpp, suñu borom bàyyi ko ñu ànd kook moom. Noonee la ñuy ñaanal Serigne Amdi Moustapha di xalifa Serigne Omar Bousso, di ñaanal bu baax rakkam ji nga xam ne soxlawul dara, bëggul kenn lu dul Serigne Touba, di Serigne Bousso Bousso, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko, watt ko, bàyyi ko ak i taalibeem ak i mbokkam ak ñëpp rek. Tey jii nag wax dëgg yàlla, comme que dañ ñoo jox ndigal rek moo tax ñu bëgg a wax, waaye yàlla dafa def mënuñoo sax wax, waaye bu ñu joxee ndigal rek mënoo cee teggi dara. Sëriñ moom léppam sunna la, muy sëriñ Bousso Bousso, ndax boo nee ko jàkk nga xool jëmmam ji xam si yàlla suñu borom rek nga ciy set, ndax koo xam si soxlawul dara, àdduna yitteelu ko, dawul àdduna, maanaam lépp loo xam si lu baax la loolu rek lay xeeñtu, ak yi nga xam ni njàngalem sëriñ bi la. Ndax koo xam ne si tey jii yor ngay daara alxuraan, daara joo xam si da nga ko bi nga ko sampee ba tey li ci mokkal ci alxuraan kenn.
Kenn xamul nu mu toll ci ay xale, te amul kenn koo xam si weer dana jot mu la sa waajur na ma jox dërëm ma def ko si kii bi. Déedéet, moom du doxee noonu. Kon jëmm jooju ko jara ñaanal la, jëmm joo xam si ku fees dell ak Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala la, ndaxte daanaka néew na loolu ci jamono ji ngay xool kilifa goo xam si bu ko fekkee Sénégal wala Kébémer, juróom waxtu yëpp ci jàkk ji la koy defee. Waaw, kon bokk na ci kilifa goo xam si tey làqatuwul, nëbbatuwul, amul bis booy ñëw nga fekk ko ci kër gi muy tëju, déedéet. Bis boo ko fekkee mu alxuraan rek la saxoo ak xasida Sëñ Tuubaa yi ak dox mbokk. Kon yaakaar naa loolu la suñu Borom subhaanahu wa taala digle, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, loolu la Sëriñ Tuubaa digle. Koo xam si njàngalum sëriñ bi rek lay topp, te amul benn bis boo xam si gën na koo màggal lu dul ñaari bis yi, muy màggalu yoon Sëriñ Tuubaa ak guddi gi nga xam ne mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu am, lépp lu mu am ci bis bi la koy def. Lu mu ñàkk bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal Tuubaa, amul benn bis boo xam si moo ngi koy war ci kaw suuf. Ginnaaw ñaari bis yooyu, amul benn bis tamit boo xam si dana koy laaj addiya ay taalibeem. Loolu addiya yi nga xam ne Seydina Omar Bousso daan na ko jox Serigne Touba, te addiya joojee 1914 ba suñu jamono tey ji di 2021, at mu nekk da koy firnde, day joxe addiya gu takku jox ko Sëñ Amdi Moustapha. Te bis bu ko joxee addiya jooju, amul kenn koo xam si mu ngi ko koy ëppalee. Kon nga xam si kooku royukaay la. Serigne Bousso bi dafa nekk royukaay ci lépp nag, ci sabab, ci fànn yëpp. Foo ko xoolee lamb ko, wallahi Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala rek ngay gis. Moo tax gàmm gi bi ñu koy tàmbali, maanaam lu gàtt la woon, te képp koo xam si ñëw nga ci baas xam ni tey lu yaatu la. Bu doon ay caaxaan la kon demee na neneen, waaye ci sunna rek ni ko Sëñ Tuubaa sala Sëñ Tuubaa doon jàngale ci sunna, moom mooy tànk yooyu rek la topp di sunna. Ba ci ñi nga xam ne ay taalibeem lañ, ñëpp ci sunna la leen yar, sunna ak ximma, ñaar yooyu rek, maanaam ak jubal, soxlul dara lu dul ak njub. Kon tey guddi gi tamit ci loolu rek lañ koy fas yéene gàmmoo. Tey jàng nañ fi 12 kaamil ak ci kanam tuuti sëñ Xaadim koy dana ñëw, buñ jeexalee ci kër gu mag incha Allah ñu ko nekk jàng yi. Kon jàng alxuraan ak xasida ak tudd Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal sëñ bi sant nañ bu baax, ndax at mu nekk ñu def ko. Dañ ñaan suma subhaanahu wa taala yow di yàggal la fi ak rajo bi nga xam ne moom nga fi andi, suñu Borom kàttan la, yëkkati la, barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ bu baax. Kon di wax wasalaatu wasalaam ala rasulillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Serigne Moustapha Cissé, yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Loolu lépp ak cant la, ndax sama sëriñ bi dafa baax, jërut a wax, ndax ku la xool nga baax rek dañuy xam ne sa sëriñ ba sa baax na. Kon ndax liggéeyub sëriñ bi mooy taalibe yi ak defaram, toolub sëriñ bi mooy taalibe yi nga xam ne ñoo ko wër. Moo tax sëriñ bi lu mu mën a defar te taalibe yi defaruwuñu, day mel ne sëriñ bi cat jàpp na ko, ndax ak liggéeyam taalibe yi ñoo koy feeñal. Kon boo ñëwee ci kër gi fekk fi ay nit ñu yiw, fekk fi ay nit ñu xam-xam am xam-xam, fekk fi ay nit ñu am xel, fekk fi nit ñu nangoo jaamu Yàlla, fekk fi nit ñu nangoo liggéey, fekk fi nit ñu nangoo joxe addiya Sëriñ Tuubaa, loolu mooy sagub sëriñ bi, waaye loolu mooy siggil sëriñ bi, waaye loolu mooy sant sëriñ bi. Loolu nag bu amee, sëriñ bi dana sant boroomam mi ko booleeg taalibe yu ni mel, taalibe yi di sant sëriñ bi ko booleeg taalibe yu ni mel. Yàlla noonu Yàlla boole tàbbal ci biir cantam googu nga xam ne képp ku sant mu dolli la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Seexul Xadim. Seex Moustapha, ñu lay sant baax di la gërëm. Mbokk yi, lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari ngeen àndoon ci ak Baye Diagal TV, ànd ci itam ak rajo RTS Touba Mbacké FM 99.2. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.